Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Donc ñu ngi yaakaar que ni suñu ay mbokk suñu paree da ngeen jéem partager live bi pour que le maximum de concitoyens yi nekk fii ak yi nekk ci diaspora bi jot ci, ndax réew dafay am fu muy toll, dañuy toog ñu waxante dëgg. Yii fi nekk ay tabu, ñu bañ ci wax wala ñu bañ ci duut ci nu baaraam. Li ëpp ci loolu moo tolluloo suñu réew fi mu toll, te bañ ci génn. Gouvernement yi fi jaar yëpp essayé lu nekk, mënul dem, parce que d'abord dafa am lu jiitu xarañu nguur, organisation gouvernement, fortification des institutions. Yooyu yëpp am na lu ko jiitu, mooy nit ñi d'abord ñu am sens de responsabilité te nite te nite. Sénégal, nee naa leen dëkk bu naqadi diriger la, dëkk bu metti la, ndax dafa am jikko yu fi samp, te pour débarrasser wu ci yooyu moo di jikko du yomb. Moo tax nguur gu ñëw am problème. Boo jéemee jéemee jéem, da ngay am obstacle. Yooyu mooy yi samp ca kanam, mooy irresponsabilité ci nit ñi, irresponsabilité boo xamee ni mën naa joxe benn exemple, mooy di waajur yi ngay gis joué nañ ci part bu rëy, ak sëriñ sii ngeen di gis. Waajur yi d'abord, nga xam ni désintéressé wuñu ci seen éducation njaboot. Waaw, ku ci nekk amatul responsabilité yar njabootam, contrôlé wuñu seen ay passion, seen bëgg-bëgg dañu ko yemalew seen nafs, bakkan. Jur doom lu yomb la, jur doom amul difficulté bu ci ne, waaye li ëpp solo ci njur doom mooy yar ko. Nit mënoo ko jur sànni ko ci mbedd bi, nit mënoo ko jur te joo ko jéem a éduquer. Soo ko éduqué wulee, sànni nga ko ci mbedd mi, yaa ngi lor askan bi. Benn exemple bu patent: taalibe yi bëri nañ ci dëkk bi loolu, taalibe yi dara bëri nañ ci dëkk bi, ay xale yu ndaw, 4 ans ba 17 ans, ñu ngi ci mbedd mi fees fi dell. Te xale yooyu ngay gis, taalibe yooyu, jékku-jékkuwunu rek génn ci biir suuf si wala garab xar ñu génn ci. Dafa am ñu leen jur, te ñi leen jur ñu si bëri ñi ngi dund, ñi ngi ci dëkk bi, jóge ca àll ba, seen waajur yi di prétexte di taafoon tool, dañuy jàng diine, sànni leen ci ay ville à plusieurs centaines de kilomètres de leur lieu d'habitation, naan dañ leen di yóbbu ñu tàggat leen ci diine. Ay waxi tappale kese ak bëgg la yomb. Sa doom boo ko juree, kenn waralu la ko yaral d'abord, yaa ko war a yar ba mu nekki tout tànk, jénn ci yow far, nga téye ko sa wet, transmettre ko sa chaleur, sa affection, sa éducation. Yi ngeen di wax ay tappale la. Fa ngeen dëkk, bu ngeen organiser woo, ñu ci bëri ci yéen mën ngeen jàngale Alquran. Jële sa doom Fuuta wala Kolda wala Casamance wala Guinée, fu mu la neex, sànni ko ci biir Sénégal gii, ci biir région yi, ci Ndar, ci Ndakaaru, ci Tambacounda, ci Thiès, Nan dañ leen di bàyyi ñuy pour ñu dem jàngi Alquran ak diine. Waxu leen dëgg, da ngeen di tappale kese, da ngeen di tappale. Maa wax loolu. Yéen ñi jur seen doom yi, téye leen seen njaboot, ngeen yar seen njaboot. Dëkk yi ngeen leen di sànni, du ñu ñoom ñoo leen di yaral seen njaboot. Téye leen seen doom seen wet, limité leen seen njur gi. Mënu leen fi jur ay 15 xalel, mënu leen leen yor di leen sànni ci dëkk bi. Ay caaxaankat ngeen, ay tappalekat ngeen. Man maa ko wax. Sonal bi ngeen di sonal nit ñi ci jël seen njaboot yi di leen sànni ci dëkk yi, di taafoon toog jàngum diine, lu du dara lu dul daw sa responsabilité ak yabaati képp. Ak ci biir dëkk bi, ñu fi dëkk bàyyi seen doom yi ci biir mbedd mi ñuy tappale, di taxawaalu, di déranger nit ñi, di football ci mbedd yi, di toj veeru oto jàmbur yi, di tànqal nit ñi, yéen a yam. Benn responsabilité amu leen ko. Ay waajur yu ñàkk jom ñooy def loolu, ñu amul benn dignité, ñu mérité wu jur nit rek ñooy def pratique yi. Jur sa doom, yaa ko moom, yaa ko indi ci àddina bi, yaral sa njaboot, téye ko sa wet te ngeen may nit ñi jàmm. Xale yii di génn, ngeen di foo jaar ci mbedd yi, ay xale yu am 8 ans di la dogale, di la laaj xaalis. Buñ la séenee nga jël sa loxo dugal sa poche, taxaw si buntu assurance yi, buntu banque yi, buntu restaurant yi, booy dugal sa loxo sa poche, booy génne ñu assaillir la, di la laaj xaalis. Yéen ñi leen jur sànni leen ci dëkk bi, yéen a gën a yaradiku ku ngeen di gis. Yéen ay mag ñu ñàkk jom yu yaradiku ngeen. Xale yi defuñu dara, yéen ñi leen yabal sànni leen ci dëkk yi di taafantoog diine, bàyyi leen nag, indi leen ci kaw ay sëriñu tappalekat yi nekk fii naan dañ leen di yar ci diine. Yaruñu kenn, yalwankat nan leen def. Ay ressources la ñuy exploiter. Nit ressource la, ni or, ni pétrole, ni diamant, ni zircon, ni fer nekkee, ni ndox nekkee ressource, nit noonu la nekkoon nekkee ressource. Dañ koy valoriser. Boo ko valoriser, am ay médecin, am ay professeur, am ay chirurgien, am ay ingénieur, am ay développeur, am lu nga am ay militaire. Lu ngeen bëgg am ci nit, soo ko éduquer daa ko am. Réew mi, tappale gi ñu nekk, bàyyi nit ñi di développé wu, di yëng, di évolué wu ci secteur informel bi, ci lii la jógee: ñàkk éduquer seen njaboot yi. Ba xale yi bu ñu màggee, débrouillard la ñuy doon. Débrouillard mooy kuy versé wu ci secteur informel pour dund. Réew mi dañu jël secteur informel teg ca kaw, jël secteur tertiaire teg ci deuxième bi, secteur secondaire troisième bi, secteur primaire bi nga xam ne moom la ñu war a jiite, moom la ñu war a développé, def ko ci suuf. Réew mii mooy dëkk boo xam lamp yi dañuy takk bëccëg di fay guddi. Ay jur yi, li leen Abdou Diouf xase woon, li leen Abdou Diouf xase woon xale yi, xasuñu Abdou Diouf xasul xale yi. Ba muy wax xale yi « Vous êtes une jeunesse malsaine », seen baay yi ak seen ndey yi la doon xas. Abdou Diouf ku jàng la. Ba mu waxee xale yi « Vous êtes une jeunesse malsaine » ca jamono joj 88, way jur yéen ñii la doon wax de façon parabolique. Te loolu Alquran xas na way jur yi nga xamee ne yaruñu seen njaboot. Dem leen ngeen yar seen njaboot, téye leen seen njaboot yi. Seen njaboot yi, yéen a leen indi ci àdduna bi, yéen a leen jur. Li ngeen nekkee du dul lu dul ñàkk ñàkk jom ak sëriñ yi leen recevoir fii, di leen yalwaanoo ci mbedd mi. Benn nga ne di dem, benn xale nga ne dem. Man moom, xale bu ma dogale ci yoon bi di ma laaj xaalis, dinaa la xas, dinaa la duma la duma, waaye dinaa la xas ni sa baay dafa ñàkk jom. Am leen jom. Xale yi ngeen jàpp toroxal leen nii ci dëkk bi, yéen waajur yi dëkk ci àll yi nii, indi seen doom ak sëriñ yi leen di recevoir fii, yéen baaxoo leen ci dëkk. Yéen lu tardel réew mi yéen la. Fu Sénégal waroon am 1000 ingénieurs, mënu ko am, ay 50 ingénieurs lay am, parce que jël ngeen seen doom yëpp, seen doom yëpp jur leen ba ñu fees si dëkk bi, yaru leen leen, tugal leen si jàngu. Éducation dafa obligatoire si dëkk, dafa baax. Jël sa doom rek sànni diine. Sëriñ yi nekk fii tamit di exploiter diine bi, tappale, di lekk yalwaanu xale yi, ñu koy lekkee ganaar, di ko jënde ay gesner, di jënde parfum yi ne, di ko takkee ay jabar. Ñàkk jom.
Te ñoom kat di recevoir seen doom yi fii, seen doom yi ngeen jur ñoom ña ngay jàng si école ya. Dem leen ngeen seet sëriñ si, seen doom yaa ngi sol ay yére rafet, tollu jekk, waaye doomu jaamu yi leen di jox luñ dundee ña nga fees seen yaram yi fees góom, ay gaañu gaañ, tànku neen, xar, tappale, ñàkk jom. Maa ngi di nuyu, di leen ziar,